Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi nga xam ni yéen a ngi ci béréb bii di Alxaqu Saabitun, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar, ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu boole ñu dimbali. Seen émission doxantu tey jii, waxoon na leen ni docteur imam Serigne Khadim Bousso la ñuy seeti, war a seq ak moom aw waxtaan. Xëy na déggoon ngeen ko ci yëgle bi, kon du jar ñu ciy soriwaat ngir njëkkante ak fi waxtu wi toll. Imam Alxaqu Saabit yëpp ñu ngi lay nuyu di la wax nga nuyoo ak mbokk yi ñu dugg ci jotaay bi incha allah. Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Sëriñ Fàllu, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu waa Alxaqu Saabitun ñëpp, di leen ziyaara, di ñaan suñu borom defal leen tawfiq te defal ñu ko ci barkeb alquranul karim. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, di am mbégte lool ci ànd ak yéen ci jotaay bi insha allahu tabaraka wa taala.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Fadilatul imam, jërëjëf ci nuyoo bu am solo boobu. Xam naa laaj bi ñu baaxoo laaj ñi nga xamante ni daanañ leen dalal ci kër gi, donte yow moom ci nga bokk, mooy danañu laaj ki ñu dalal jaar-jaaram ci wàllu njàng. Bu dee docteur Khadim Bousso nag, danañ ko laaj sax moom ci lan la am doctorat, ci lan, ci ban branche la am doctorat. Naa loolu mooy ci ab tënk sa jaar-jaar ci wàllu njàng ak ci ban anam nga am docteur ak say yëngatu fi nii lan la. Incha allah ñu doog a dugg ci jotaay bi.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Dama jàpp ne sax xëy na dañuy dugg rek ci waxtaan wi rek, waaye lu aju ci jëmm ji mu kii, waaye nag comme sàkku nga ko, xanaa jàng alquran ci fii ci Touba, ci Mbàkke Bawol, jóge fa dugg ci Al Azhar Ndaam, dugg fa ba jàng fa ba dugg ci marxala i'dadiya. Ci laa fa jógee dem Louga, def fa marxala sanawiya. Sanawiya bi sax àggalewu ma ko, awal sanawiya rek laa def kandaali bur bakk. Fekk yooyu yëpp nag jiitaloon naa majalis bi fii ci Touba ak ci Mbàkke, jàng majalis ci jumaay Touba, Sëriñ Moustapha Mbay jàng ci moom lu bari, Sëriñ Sidi Bousso Mawlaay suñu waajur jàngal ñu lu bari tamit ci Mbàkke. Bañ fa jógee it ñu dem Saoudia. Avant ñu dem Saoudia sax jaar nañ ci al kulliya al afriqiya li dirasat al islamia bu Mouhamad Lo, docteur Mouhamad Lo. Am nañ fa ay 3 mois daal di fay jógee dem Saoudia atum 2002. Ñu bokkoon ci fawju bu yaatu woon boo xam matoon nañ 12. Ñu ma ci fàttaliku rek mooy Abdul Qadir Gay, Ibrahim Khalil Lo al Ibn, Ahmadul Amin Aaj, Chérif Hassan bu sa sama mag, Serigne Mor Mbacke. Ñooñu fàttaliku naa ko ci ñoom, ñoo Birante Jaaxo. Ñu nekkoon ab groupe bu mat sëkk, ñu dem mat 11 nit, ñu dem Saoudia, dem jaame islamiya. Bi ñuy dem sax maa ngi fàttaliku am na genn kilifa goo xam te ne daf maa wax ni ma soo demee day li ma lay conseillé mooy bul jàng luxa, na nga jàng lu jëm ci wàllu sharia, ndax boo agsee am lañ lay laaj. Ba ma demee it ñu bari jàpp ne luxa laay def, ndax daan naa way xëy na booba ak bëggoon adab lool. Waaye bi may dem sax ñu di wax def ixtiyaaraat yi luxa laa tànn, waaye bi ma demee ba jàkkaarloo docteur bi mu ne ma ban collier nga bëgg, dama ne ko sharia. Ñu yóbbu ma kuréel sharia, man ak Ibrahim Khalil Lo al Ibnu ñoo bokkoon classe, ak Ahmadul Amin Aaj ak sëñ Mor Mbacke, ñu ñëpp sharia lañ nekkoon. Abdul Qadir dem kuliyatul Quran, am ñeneen ñi dem kuliyat daawa, Sharif sama mag dem kuliyatul hadis, ñun ñu def sharia. Fa laa dem ba am fa licence. Booba licence 4 at la, li toll ak master. Jóge fa 2006 la graduate foofa, ñëw Sénégal di gëstuwaat ak di jàngaat tamit, di jokkoo ak yenn boroom xam-xam ngir di jàng ci ñoom yenn xam-xam yoo xam jànguma ko woon.
Nekki noonu it di jàngale ci gouvernement bi, nekkoon fonctionnaire, jàngale lu mat 7 ans, jógee fa ci la pare nag daal di inscrire ci jaame bi ñuy wax jaamatul Mishkat, nekk na fa Amérique. Ba ni ma demee Amérique tamit nekk ci dëkk bu ñuy wax Durham, fa laa continuer di jàngaat ci jaama boobu bañ taxwiil ma ci jaamatu Minnesota. Ma dem ba def fa master ci ahkaamu talaaq. May def doctorat maa ngi ko def ci ahkaamul musafirin wala al masailul mutajaddida fi ahkaamil musafirin, ci lañ ko defoon. Ba 2018 lañ def munaqasha, ñu ngi ko doon defee ci dëkk bu ñuy wax Johor ci Malaysia. Walillahi alhamdu wal minna. Continué waat tamit nekk États-Unis ba tey di jàngaat anglais ak di dolliwaat suñu xam-xam. Ba jamono ji maa ngi nii Sénégal incha allah ngir mbas mi moo ñu fi tëjoon.
Waa koy jërëjëf docteur ci leeral yu am solo yooyu matoon ëppoon naa bañ a def koy wax dëgg Yàlla nit ñi dañ koy yittewoo. Tey dana doon lu am solo ci ñiy déglu, rawatina man mi sax. Xam naa kon ñu daal di dugg ci waxtaan wi ngir njëkkante waxtu wi. Docteur, Yàlla dogal mu jaar fële ci Arabie Saoudite, mu mel ni woote Muhammad Ibn Abdul Wahab foofa la soqi ko. Docteur, nit ñi dañoo wax ni, wala ñu bëri dañuy wax ni woote Muhammad Ibn Abdul Wahab muy Wahab yu ni seen woote bi woote la bu am doole, woote la bu tasaaroo ci àdduna bi. Ndax loolu mën nañ ko wax? Ndax loolu mënees naa jàpp ni noonu la demee, dafa tasaaroo waaye dafa am doole ci àdduna bi? Bu fekkee noonu la demee itam, lan lañ jàpp ni moo ko waral? Lan lañ jàpp ni moo tax mu gaaw a tasaaroo ak mu am doole? Bu fekkee amul doole itam, xasaba liñ ci xam nga leeral ñu ko incha allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Sëriñ Fallou, waaw, daxawatu Muhammad ibn Abdul Wahab, damay kontaan ci taxbiir boobu, noonu boo ko waxee muy daxawatu Muhammad ibn Abdul Wahab ab wooteem, ndax ñoom buñ koy wax dañuy wax daxawatu salafiya la ñuy wax ñoom. Te loolu li américain wax wrong name, maanaam tur la woo xam te ni du seenu tur. Kon boo nee daawal wahabiya wala nga ne daawatu Muhammad ibn Abdul Wahab, day am solo lool, ndax day wane ne yow mii wax xam nga li ngay wax, ndax ab wooteem la moom. Waaye buñ bëggee wax ni woote boobu mooy woote bi lislaam, bu boobaa day am gàllankoor, ndax dañuy tuumaal lislaam bu boobaa, ndax woote boobu dafa bari lum taq. Woote bi nag comme ni nga ko waxee, naam, woote bu am doole la, am na doole ci àddina bi lool. Ca it li muy am doole teewut tasaaroo na lool. Tasaaroo googu sax léegi nga dégg leen ñuy wax naan yonente bi alayhi salaam moo ni woon la yablughanna hadha diin ma balagha al-laylu wan nahaar. Loolu la ngay dégg ñu koy layale ak di ko wax. Waaye ala kulli xaal ñu xam ni woote bi Iblis moo gën a bon, gën a salte, te moo gën a yaatu tamit. Kon lu noona moom su baree it du aw lay ci nii ak mbaax la. Kon woote bi yaatu na. Li ko waral nag mooy bokk na ci li ko waral yaatu gi ak am doole gi mooy bi ci jiitu mooy xam nga ni ab xukuma wala ab mamlaka mutlaqa sax laay wax, nguur goo xam ne nguur guñ boyal la. Nguur guñ boyal mooy goo xam te ni amut ay ministre, amut dara, buur bi mooy fal lépp, amut ay député yuy décider wala dara, buur bi moo am sulta mutlaqa ci décider. Nguur gu mel noonu moo ko taban nii, maanaam moo ko jël téye ko, adopté ko, def ko muy intilaaqu da'wa al islamiyya indahum, def ko muy fucc waayu wala balluwaayu woote bi lislaam ci ñoom, muy al mamlakatul arabiyya saudiya, muy Arabie Saoudite, Kingdom Saudi Arabia, ñoo ko jël def ko muy seenu woote, def ko muy lislaam ji nga xam ne moom la ñuy wane ci biti. Loolu bokk na ci li tax mu am doole, ndax xam ngeen ni Saoudia ci réew yi ëpp doole ci àddina bi la bokk, ci intaaj pétrole ak ci am koom, waaye ak ci influence, parce que influence bi li ko waral mooy xiblatul muslimin, muy xibla jullit yi, muy Makka ak Madina dafaa nekk. Loolu moo ko gën a waral. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam muy ab dëkkam. Kon xam nga foofa lu fa jógee tey lislaam rek dana am doole, ndax at ma jot jullit yi dem fa ay bis yoo xam ne foofa rek lañ ko sañee nekk, seen jaamu Yàlla mën a wér, muy xaj gi. Loolu bokk na ci li ko may doole. Ñaareel bi mooy bokk na ci li ko gën a may doole mooy maanaam l'islam ci boppam, ab julit day ragal, ab julit toujours day ragal ku ni ko bokkoo ci l'islam. Ab julit bokk na ci lim gën a ragal mooy nga ne ko bokkoo ci l'islam. Moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam doon bañ ku wax ab julit ni ko doo ab julit. Waaw, du bañ ko wax ab julit ni ko doo ab julit, ndax mooy offense bi gën a rëy ci ab julit nga ne ko doo ab julit.
Ñoom nag toujours manhaj boobu la ñuy jëfandikoo, mooy boo bokkut ci ñun doo ab julit. Loolu nag léeg-léeg ñu wax ko, léeg-léeg ñi jàngu ci ñoom wax ko, waaye dañ koy déggee ci ña jàng ci ñoom. Ña jàng ci ñoom duñ ko wax, waaye dañ koy jëfee, dañ koy jëfee. Moo tax ab julit loolu la gën a ragal. Bu fekkee nag julit bi boo ne ko bokkoo ci ñun, bokkoo ci lislaam, day tiit. Kon nag la muy def ba du bokk ci yow da koy moytu. Moo tax toujours rek lislaam nga koy wan ginnaaw neen ko lii boo ko deful doo ab julit, moom day fas yéene kent lay kattanam mu jéem a jëfe loolu, rawatina bu fekkee dafa bokk ci amatu naas, dafa bokk ci nit ñi nga xam te ni jànguñ. Su boobaa day indi gàllankoor. Loola waral ñu ëpp ci wahabiste yi xam-xam moom day jaar nee ñu jaar nee. Léeg-léeg nag ñu mokkal ay nusuus ak i texte rek, waaye dëgg dëgg xam-xam mën a istimbaat, mën a am aqliya boo xam te ni nañ mën a taxamul ak nusuus yi, loolu lu néew la ci ñoom. Loolu moo ko waral. Ñaari awaamil yooyu daal bokk na ci tax daawal wahabiya gën a yaatu ci mboolem addina bi.
Sëñ Xaadim, jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu. Xam naa laaj bi ci topp rek mooy Muhammad Ibn Abdul Wahab wooteem bii ñu woote ba pare teg ko ci turu lislaam, woote bi lan mooy problème am ak jàmm, lan mooy problème am ak adduna bi, lan mooy problème am ak may nit ñi jàmm? Parce que damaa gis ni fépp fu ñu ne néew na ñañ fa nekkal ñu séq ak ñoom jàmm, néew na itam ñu jàmm ak waa adduna bi, benn ñu di leen xas wala ñu di leen rey wala ñu di leen dóor. Loolu lan moo koy waral? Lan mooy seen problème ak adduna ci boppam? Ñu doog a ñëw ci teg incha allah.
Waaw Sëñ Fallu, waaw loolu de lu wér la. Yàlla def na nag fépp foo xam te ni daawa wahabiya yaatu na fa rek, fitna dafay bari lool. Fitna nag suñ ko waxee ci alquran ñaare mooy ay métti méttit yoo xam ne àggut ci rey, àggut ci tuur deret. Moo tax Yàlla wax ne fitna akbar minal qatli, fitna moo gën a rëy, moo gën a tar rey. Waaye ñoom ñaar yëpp lañ ciy gis. Bu dee ñun ne fii suñum réew, wax dëgg Yàlla fitna am na fi, ndax ñaare saa yoo déggee seeni wax xastaate lay doon wala saaga. Bu doon saaga nit ku simple sax ku mel ni man mu tane, waaye saaga kilifa lay doon, ku mel ni Serigne Touba, ku mel ni Alhaji Malick Sy, ku mel ni Cheikh Ibrahim Niass, mag ñu baree bari saa yi waxee jëmale ci ñoom daal daanaka mën naa ni aw saaga lay doon wala waxu ñàkk kersa. Te it seen lépp mooy wut seen njuumte, di wër seen njuumte di ko siiwal, doonte ñoom ñoo koy tudde njuumte, doonte ñoom ñoo koy tudde njuumte. Li waral lool nag maanaam fitna jooju nga xam te ne fuñ nekk buñ fa mënee rey dinañ rey, buñ mënta rey dañ xase, def lañ mën lépp. La ko waral mooy aljahl ak réer, réere xam-xam. Xam-xam moom dafa jaar nii ñu jaar nee. Loolu nag li koy gën a firndeel mooy ki nga xam te ne mooy seen masdar, mooy Muhammad ibn Abdul Wahhab. Dégg naa sax temps yi ñuy wax naan Muhammad ibn Wahhab du suñu sëriñ, ñun sunnaay suñu sëriñ, yonente bi suñu sëriñ. Déedéet, Muhammad ibn Abdul Wahhab mooy seen sëriñ, ndax daawa bi moo ko njëkk a pratiqué, moo njëkk a ñëw wane ni moom da ngay ànd ak moom ci lim jëm, boo ci ànd ak moom nekk bu yéefar, mu takfiir la. Ba bi muy xale sax baayam firaasa woon na ci moom, maanaam baayam listixaaroon na ci moom. Listixaar su ma waxee mooy maanaam am na lu mu xaaroon ci moom ak i mbokkam, lañ xaaroon ci moom dañoo xalaatoon ne gone gi bu màggee gone gu soxor lay doon, gone gu ñàkk kersa lay doon, gone gu nangam ak nangam lay doon. Loolu nag mi ngi ci téere yi, li ma lay wax lépp mi ngi ci ay téere, xëy na dañ indi maraajan yi incha allahu tabaraka wa taala bu ñu demee ba ci kanam. Waaye daal li ci jiit daal mooy ak réer. Moo tax sax téere yu bari yum taalif njuumte ya da ciy bari lool, te dinañ ci ñëw ci kanam. Njuumte yooyu sax am na ay mbokkam yoo xam ñoo ko njëkk a tontu ci njuumte yi njuum ci téere yi. Kon nag man mel na ni kon li waral loolu lépp mooy ak réer. Yonente bi alayhi salaam junjoon na ko nag, junjoon na loolu ni nañ dem ba jëmmi jamono ñu mel noonu dañ ñëw, dañuy jàng alquran di jaamu Yàlla ni ngeen di jaamoo Yàlla, waaye alquran du jéggi seeni put. Lam ca tegoon mooy yamruquuna min ad-diini kama yamruqu sahmu min ar-ramiya, dañuy génn ci diine comme ni balub fitt boo ko fittee na muy génne ca ndey ja, nee noonu la ñuy génne ci diine.
Macha allah imam, jërëjëf. Kon njiit lu réer moom ku ko am ko ne mën ngaa séntu ak réer. Njiit loo xamante ni baayam seedal na ko ak coxor ak ku nar a indi fitna itam ku ca askanawu, donte njuumteem yi leer yi tax na ñuy dellu ginnaaw di wane ni keneen mooy seen sëriñ, waaye lu mën di xew da nga gis ni yàgg-yàgg dañuy dellu siwaat ci moom. Lam wax lañ gën a jàpp ci mbooleem lu keneen wax, donte ab saxaaba la. Laaj bi ci topp mooy Wahabi yu ni ba tey lan mooy seen problème ak tasawuf? Tàmbalee ko ci Muhammad ibn Abdul Wahab. Dañuy tànn tur yi gën a bon di leen ko wooye di ñu wooye ay musrikuun, di ñu wooye ahlul bidaa, di ñu wooye al xubuuri yu nag baati ñaaw yi ne ba ca kenn ci ñoom ki ñuy wax Atumaan Sàmb, maa ngi gis muy publier yooyu ci Facebook am, téereb docteur Ahmad Lo bi mu fees ca dell. Lan mooy seen problème ak tasawuf? La ko tàmbalee ca ki gën a mag Muhammad ibn Abdul Wahab ba ci ki gën a ndaw. Dañoo gis ne mën nañoo jàmmoo ak juif yi, mën nañoo jàmmoo ak chrétiens yi, mën nañoo jàmmoo ak bouddhiste yi. Yaa ngi gis yu bëree bëri yi xew ci réew yi, wahabit yi doo leen ci dégg, waaye ab mutasawif moom dañoo am ak moom problème. Léegi itam loolu lan moo ko waral, Sëñ Xaadim?
Bismillahi rahmaani rahim. Sëñ Fàllu, waaw, xam naa de laaj bi sax dafa gën a spéciale, waaye moo nga ni rek lan mooy seen problème ak jullit yi, lan mooy problème wahabisme ak jullit yi, daanaka moo gënoon sax far. Ndax problème bi ñu am ak tasawuf, ahlu tasawuf, moom lañu am ak chia, moom lañu am ak képp ku dul yéefar, képp ku dul ab yéefar rek. Benn problème bi wahabisme am ak waa tasawuf moom lañu am ak yow, kuréel gu mën a doon rek. Comme ni nga ko waxee nag, yéefar yi nag xëy na dañuy mudaarante yéefar yi xëy na, ndax it nag ñu fàttaliku ni daawal wahabiya al Inglis muy Angleterre daf cee participer lu bëree bëri. Boo liiree Muzakiratul Hamford da ngay gis ni bokk na ci ñi leen sampu dëgg dëgg anglais yi. Oto bi njëkk a indil mu assisul mamlaka as-saoudiya, boo demee ci net bi nga xool ko, di ko English yi njëkk a indil. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam te ne da ngay gis ni kon am nañu alaqa watiida ak ñoom. Léegi da ngay gis ñu naan ñoom ci seen làmmiñu bopp ñuy wax ni as-suufiyatu ci boppam liñ indil ay lor ci lislaam, yahudi ak nasaraan yi indi luñ ko ay lor. Ñoom loolu dañ koy wax ci seen làmmiñu bopp. Ca suñ demee dinaa ci indi yu bari fuñ ko waxee. Dañuy wax ni tasawuf daal lim lor lislaam wala chia lim lor lislaam, daanaka yéefar yi sax loriñ ko lislaam. Loolu moom ñoom dañ koy wax lu bari. Su ko defee kon ñu xam ni ñoom amuñ problème ak waa tasawuf rek, dañoo am problème ak képp koo xam te nii da ngaa wuute ak ñoom. Waaye bu dee waa tasawuf nag xusuusan, bu dee waa tasawuf nag xusuusan, dañ leen woowee xaboori yoon yi, nañ leen woowee ahlu shirk, nañ leen woowee al mushrikuun. Ah, Yàlla dafa waxoon ni fa in taabu wa aqaamu salaata wa aatawu zakata fa ixwaanukum fi diin. Bañ waxee ni ay jullit lañ rek, di julli, di tuubal suñu boroom, di natt asaka, kon seeni mbokk lañ ci diine. Te it nag sibaabul muslimi fusuuq wa qitaaluhu kufr. Yonente bi wax na ci xadis boobu mi ci saxiixay ni xas ab jullit ak kàccoor la, xeex ak moom ak kéefër la. Ñoom nag dafa mel ni ñaar yooyu lañ jël def ko ay ngànnaay. Ñaar yooyu lañ jël def ko ay ngànnaay. Kuy wax laa ilaha illallah nga jàppe comme noonu moom, yaakaar naa la yonente bi alayhi salaam waxoon Usaama ni ko maza tafalu bi laa ilaha illa allahu ida jaa yawm alqiyaama. Bu ñëwee yawmal qiyaama ànd ak laa ilaha illallah, moom mii nga rey, nan ngay def laa ilaha illallah? Kon laaj boobu war nañ koo laaj wahabiste yi, nan la ñuy def laa ilaha illallah? Kenn nettaliwu ma, maa fekke al akh Murtada Mor Gueye 2003 su ma juum wala 2004 ñu ñëw vacances ci avion bi 2004 booba cheikhul islam Cheikh Mouhamadul Murtada moo fi bàyyi ko. Ñu yéeg ci avion bi, benn waay di laaj naan lan moo xew Sénégal tey. Moom ci boppam mu ni ko maata taaxutun min tawaaxiti iblis, maata taaxutun min tawaaxiti iblis, maanaam ab taaxut kuñ doon jaamu ci waa kër iblis moo faatu, wala iyaazu billah. Lii wax na ko keroog. Ginnaaw bi nag mel na ni tuuboon na ko ci ay wax bay jooy, waaye seenu noonu ak tasawuf daal li ko gën a waral bokk na ci tasawuf ni ñuy dundee, kenn yilifut kenn, kenn moomut kenn, kenn ku nekk da nga am istiqlaaliya ci sa bopp. Benn nguur tamit moomu la, benn état moomu la. Par contre sax ñooñu état la ngay séq ak ñoom day nekk ci distance bu limité wu. Waaye daxawal wahabiya nag dafa nekk daxawal siyaasiya ak politique, ci politique la jëm.
Dafa jëm ci politique parce que politique moo ko lal. Ndax waajuru Abdul Aziz dafa waxoon, dafa leen wax, dafa waxoon pacte bi mu signé woon ak ñoom mooy buñ demee ba jël, ba génne, ba gañe Uyayna, ba jël Riyad, ba jël Najd yépp, ba jël Hijaaz, dañuy yor nguur gi, yéen ngeen yor diine ji. Kon loolu xam ne politique baxte moo ko laloon. Te tasawuf moom anta politique, parce que tasawuf boroom lam gën a bëgg la nekk principe am mooy beru ak wéet ak sori ñoñ nguur. Te waa daxal wahabiya moom loolu du mbiram. Moom kay xanaa da ngay jege nguur di séq ak moom, bu nee waaw nga ni waaw, bu nee déet nga ni déet, comme niñ ko gisee seen fatawaa yi ci ñu bari seen borom xam-xam yi nga xam te nii lépp loo xam te ni dafa wuute ak lu nguur gi bëgg dañuy fatwa tere ko, waaye bu ko fekkee nguur gi bëgg na ko rek ñu fatwa daganal ko. Loolu moom ku ne gis na ko ba tàyyi, ku ne gis na sax jamono ji ñu toll nii seen fatwa yi ni mu changé, ndax bi Mohammed bin Salman ñëwee changé système bi, seen fatwa yi ñoom ñëpp dafa changé waat encore waaw.
Ok, jërëjëf Sëñ Xaadim ci leeral yu am solo yooyu. Ñuy njëkkanteeg waxtu bi bu baax a baax. Wahabiti yi ba tey ginnaaw bi ñu amee problème ak àdduna, am ko mboolem kuñ bokkulul gisi ni nga ko waxee, waaye tasawuf moom rawati ci. Loolu lépp xëy na jaaduwut du luñ jële fenn fu ci seenu déggin, wala xëy na anglais yi nga xamante ni xëy na participé nañ ci seen yëf. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag, Sëñ Xaadim, jullit bu am ak moom problème, jullit bu am ak moom problème, loolu moom nes ko mën a jàppe. Te ñoom lan mooy seen problème ak yonent bi, wala dañoo am ak moom problème pour mu gën a leer? Ndax dañoo gis ni yonent bi alayhi salaatu salaam, dañoo gis ni suñu borom daf ko jox daraja yu kawe kawe, yu màgg màgg. Waa tasawuf ak ñu bari ci jullit ñi di nungul yonent bi alayhi salaatu salaam wàccuwaay booba, di def tawassul ci moom, xam ni daraja yonent bi alayhi salaatu salaam mën na lu ne. Yonent bi sax wax ci xadis, muy xadisul ama, ngir bañ a guddal. Waaye itam ci saxaaba yi ak taabiin yi, Seydina Bilal def na tawassul, Ibnu Abbas itam def na tawassul ci bu taw jafe. Ànd ak loolu lépp gis nañ ne ñoom lépp loo xamante ni day méngal tey wane daraja yonent bi alayhi salaatu salaam dañ koy suufeel. Ba sax wax nañ ni fa yonent bi dëkke woon fi ne ña nga tànn ngir foofu buñ fa mënee def ay duus. Waaw, fañ ni moo doon néeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sëñ Xaadim, kon ñii lan mooy seen problème ak yonent bi ba lépp lu koy màggal ñu di ko bañ, ku koy màggal itam ñu di ko sikk?
Waa kay Sëñ Fall, waaw, am nañ problème yonente bi de. Problème bi ñu am ak yonente bi nag alayhi salaam du bañ ko. Yaakaar naa yonente bi moom ku ko xam doo ko bañ. Waaye problème bi ñu am ak moom mooy ñàkk a dégg ay waxam. Te yonente bi it nag waxoon na ni ñàkk a dégg ay waxam problème la ci nit ki. Ku dégguti waxam rek da nga am problème bu sérieux, ndax ay waxam ci la diine aju, ay waxam ci la ñuy jëfe diine, ci ay ndigal ci la ñuy bàyyee ay tere. Kon nag ku déggut ay waxam rek am nga problème ak moom. Moo tax mu waxoon ni ku ma waxal lu ma waxut na préparé barabam ci sawara. Man kazaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu min an naar. Xadis ba mu ngi ci saxiixayni. Moo tax sa borom waykat bi wax mimma tawaatara xadisu man kazab wa man bana lillahi baytan waxtasab wa ru'yatun shafaatun wal xawdu wa masxu xuffayni wa haadi baadu man kazab. Kon ñàkk a dégg wax yonente bi alayhi salaam la ca gën mooy noppi wala laaj, fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun. Waaye ñàkk a dégg waxam wala nga jël ay waxam interprété ko nam la neexee ngir bànneex, yonente bi alayhi salaam nee na kooku moom na préparé barabam ci sawara. Ñoom nag problème boobu lañu am ak moom mooy ñoom ay waxam lañ déggut. Bu yonente bi alayhi salaam nee guy ga ñuy daqaar ga, bu ne yoon wee ñu ne ko nee la, indi seeni lay yu baree baree bari. Buñ demee ba amatuñ pexe nag ñu ne hadis bi diwang ci te diw moomu daif la, mel ni ña jiitu woon ñoom xamuñ woon ni diw moomu daif la ba ñuy riwaaya hadis booba. Yooyu yëpp seeni problème la ak yonente bi alayhi salaam. Li tax nag personnalité yonente bi dëgg-dëgg bëgguñ ci di sori, li ma la njëkk wax mooy sababu bu njëkk bi. Sababu ñaareel bi mooy wahabisme dafa bokk seen principe, kenn du rëy ci seen kanam, ndax jàpp nañ lu ñu rëyal ci seen kanam loolu ñoom rek mën naa daaneel seen nguur. Lu ñu rëyal ci seen kanam loolu ñoom rek mën naa rëyal seen nguur. Loolu lañ jàpp ñoom. Te loolu nag mooy problème bi, ndax buñ gisee ay nusuus yu wér, al imaamu Ahmad ci boppam mu daa tabarruk ci asaaru saalihiin, Ñu gis al imaamu Nawawi mu ciy wax lu baree baree bari tabarruk bi asaari saalihiin, ngir màggal leen, ngir réyal leen. Yow nga ni yonente bi sax kenn du barkeelu ci moom. Loola kon am na lu ko waral. La ko waral mooy bëggoo kenn rëy, da ngaa bëgg rek toujours sa nguur di dem, ndax jàpp nga ne bu ñu rëyalee yonente bi alayhi salaam mën nañoo dem ba fàtte sa nguur, wala mën nañoo dem ba daaneel sa nguur, wala yu mel noonu. Loolu sax bokk na ci li waraloon surafa ya fa nekkoon ñu fitnaal leen, génne ñenn ñi, rey ñenn ñi. Am na ci ñoo xam ne sax ci julli ajuma leen fekk rey leen, te dinañ ci ñëw bu fekkee waxtu yu xat yaatu xatul incha allah.
Xaadim, jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu. Ndeysaan, bëgg a wàcc yonent bi alayhi salaatu salaam wala bañ a màggal kenn tax sax nga ne yonent bi kenn du ko màggal, te loolu ay nusuus ñëw ci yoo xamante ni nit ñi def nañ ko. Waxuma yonent bi sax, waaye li laal ci yonent bi mu jaral leen ray ay surafa ngir bañ ñooñu nekk seen kanam, ñu def leen ay wujj. Kon mel na ni ñoom seen woote bi daal ñoom nañ nekk ca kaw, ñëpp nekk ci suuf, nañ leen di tudd ñoom kese. Loolu nag du jikkoy jullit, ndax ab jullit dëgg-dëgg mooy ki ayu làmmiñam ak ayu loxoom ñu mucc ci. Kon wax gi nga wax ne dañoo dégg wax yonent bi alayhi salaatu salaam, xadis boobu firindi ko, al muslimu man salima al muslimuna min yadihi wa lisaani. Xam naa laaj biñ ciy toftal mooy ndax seen woote bii nag gis nga ne luy continuer la, ndax jàppoo ni bu nit ñi yeewoo, bu ñu jàngee, bu ñu xamee, duñu bàyyi seen woote bi du gën a néew doole, ak sax tubaab yi ñuy gën di jege, rawatina américain yi?
Suñu wàll woote bi xanaa continué gi, xanaa dañuy wax fii ci Sénégal xëy na, waaye bu dee fa mu jógee woon mi mamlaka de moom jeex na fa moom daanaka, ndaxte ñoom ci seen bopp boo seetloo maanaam daanaka soppi nañ lu baree bari, manaahij yi soppi nañ ko, soppi nañ tamit waxin ci lu bari, ci tabiatul fatwa indahum, mooy nit ñi fatwa it soppi nañ ko. Dégg nga barki démb bu Cheikh al Kalabani, donte moom ku am istiqlaaliya la ci ay aaraam, ci ay gis-gisam, gis nga fa barki démb li mu wax ci tasawuf. Ñoom it léegi gis nga ni lu mel ni màggal ak gàmmo bu amee, ñu ngi yebal mamlaka, mi ngi yebal ay nit ñu jógee ci safaara bi di ñëw. Yooyu yëpp am na lu muy wane ni kon ndekete am na lu ñu leen waxoon, waaye loola ñu ci ëpp ci ñoom dem nañ ba xam ne lii yenuwul maanaa, day soppi ko du sur. Looloo dal Ben Laden, moo dal Ben Laden ak ñoom, mooy seen problème ak moom, ndax dañ koo jàngal wan ko ni ko ku mel nii rek da ngaa war a xeex ak moom ndax bokku ci jullit yi. Mu jàngal loola ba xam ko, ba mu ko commencé jëfee pare nag, Yàlla def ñu dem ba jëmmi jamono ñoom ñu xaritoo ak américains yi. Ben Laden di leen man kat da ngeen maa waxoon ni ma ku sol lu ñuul rek wala ku sol nangam rek damaa war a xeex ak moom, te américains yi pourtant loolu lañ sol. Ñu ko déet, américains yi bokkuñ ci, ñoom suñuy xarit lañ. Daal commencé jàng di indi ay laa yanhaakumullahu ak yooyu yëpp ñu commencé koo indi mu daa rante ak yooyu noonu. Ben Laden leen déedéet, man kay li ngeen ma waxoon mooy axrijul musrikiina min jaziratil arab, li ngeen ma waxoon mooy waqaatiluhum hatta laa takuna fitna, la ngeen ma waxoon mooy waqtuluhum haysu saqiftumuhum, fu ngeen gisee ab yéefar rey leen ko, te américains yi yéefar la ñu ko déedéet, dereti américains yi bokkut dereti ñi la doon wax. Ñu fuccante ci problème boobu lañu am, ndax li seen principe mooy mokkaloo nit ñi ay texte, ay ahadis ak ay aaya yoo xam te ni xëy na nañ ko firee, boo ko mokkalee noonu mën ngaa tukkal àddina, mën ngaa tukkal àddina. Loola xëy na loolu la woon, waaye tey boo gisee Saoudia ci boppam ni ñuy doxee, boo fa nee man daaw dem naa fa, maa ngi fa gëjoon 2007 ba daaw ma demaat fa, waaye ba ma fa demaatee ba ma gisee ni ñuy dundee dëgg, ni jigéen ñi doxalee ak ni nit ñi doxale, ak léegi nga xam te ni yu baree baree bari yoo xam te ni ay fatwa la yu ñu defoon, lu mel ni fatwa bi ñu defoon ni maanaam julli mbooloo dafa war, nga xam te ni ku ko defut nga am bàkkaar, te wuute ceeg mazhab yu bari comme ni ko mazhab Maalik taqriire ni sunna la mu akkada waaye nekkul lu war. Yooyu yëpp gis naa ni léegi ñu ngi ci taraajox, ndax gis naa ni léegi maxallaat yi bu ñuy julli ñu bàyyi la ñu tëj, te léegi gis naa ni léeg-léeg dañuy julli ngay dox ci mbedd mi kenn du la ñëw di la woo ak di la naan dañ lay yar. Gis naa ni jigéen ñi léegi seen solin soppi ko na, donte loolu moom ñun duñ ko encouragé ndax lu bon la, waaye teewut nañ sonale woon nit ñi daal ci lu baree bari ci pratique yi ne gis naa ni mam la ko moom génn na ci lu baree baree bari. Xëy na nag ñi nekk fii ñoom xëy na ak rëy nekk na ci ñoom ak takabur ba tax maanaam xëy na soppi ko wuñ lu ci baree baree bari, waaye daal daawa wahabiya moom dafa mel ni ci Saoudia moom taxaw na fi ne.
Macha Allah, sëñ Xaadim. Kon may li sëñ Tuubaa junjoon ni dawlatul baatili saa wa dawlatul xaqi ila saa, nguurug dëgg, nguurug caaxaan sax la njëkk a wax ni moom ab diir rek lay doon, waaye nguurug dëgg moom ba yowmal xiyaam. Gis naa ni sax am na ñu wax ni ñenn ca ñoom ñi ngi taraajox ci wàllu gàmm lu bëree bëri di ko autorisé, wala xëy na fitnaal tuñ ña koy def ak nañ leen daan yéefarloo bay tere ku jàng bordu ak yu mel noonu. Imam Busayri bokk ci ñin gën a sonal. Sëñ Xaadim, xam naa laaj bi ñu topp, ndax daa mel ni waxtu wi mi ngi jige, mooy jullit bi nga xam ni nag dafa dugg ci lislaam, te yooyu Yàlla dogal ñu bëree bëri, loolu sax moo tax ñu lay laaj laaj bi, ñu bëri jaar ci sa loxo dugg ci lislaam, xëy na du ñàkk waxtaan yoo daan séq ak ñoom, ndax amul ñoo ci xamante ni daanañ wax ni daanañ ci bëgg a dugg, waaye fitna yi, maanaam ñi nga daan tuubal ñuy dugg ci lislaam, ndax amu ci ñoo xamante ni daanañ gis lenn ci lu ay jullit di doxee, donte bëgg nañ lislaam ba ñuy yéex a dugg, ak jullit bi nga xam ni ab mutasawif la jaxasool ba tuub, ak jullit bi jaxasoog ab wahabi ba tuub, ban jullit lañ njort ni mooy ëppal njariñ lislaam, waaye ci ay jikko, waaye ci ay doxalin yi mën a tax ñu xeemem lislaam? Kan moo gën a mën a convaincre nit ëllëg ngir mu mën a dugg ci lislaam?
Waaw kay Sëñ Fall, waaw loolu de lu am solo la, muy ndax dafa bokk ci li Yonente bi alayhi salaam bëggoon ci ñun, muy ku ñu gis xeemeem lislaam. La an yahdiya allahu bika rajulan wahidan xayrun laka min addunya wa ma fiha, wala xayrun laka min xumuri niam, comme ni ko ñaar riwaay yi waxee ci xadis bi. Waaye l'islam moom toujours ñooñ l'islam ñooy tooñ l'islam, ndax ñu ëpp ci ñooñ l'islam ni ñuy présenté l'islam, loolu nag ci ñaari kuréel yëpp, kuréel goo dem fekk ko fa. Même ci ahlu tasawuf sax boo demee da nga fa fekk ay nit ñoo xam te ni ni ñuy présenté l'islam dana tax kenn du xemeem l'islam. Waaye nag ci wahabiste nag moom da cay raw, ndax ni ñuy présenté l'islam léeg-léeg mu tax kenn du xemeem l'islam it, ndax ñoom dañ koy présenté ci violence, di ko présenté ci yoo xamante nii daal xëy na du principe bu l'islam. Am naa ci benn expérience bu doy waar, ndax aéroport Dubaï mos naa fa daje ak benn xale bu jigéen ndeysaan. Ma gis ko mu toog mel ni ku tumuranke ci aéroport bi lool, solul ay dàll. Ma ñëw ci moom ni ko ndax mën naa laa dimbali ci anglais, mu ni ma waaw, commencé jooy. Man ko lan la? Mu ma Russie laa dëkkoon. Ma ne ko Russie, ma ko lu fa yóbbu? Ma dama fa demoon di jàng, waaye racisme moo ma sonaloon lool, moo ma sonaloon lool ba jamono ji sax damaa daw pour mën a ñibbisi. Ma ne ko ndax lekk nga? Ma déedéet. Ma jël maraakis yi ma soloon jox ko ni ko solal daal lii, mu sol, ma sol samay kawas man. Ñu dem ci McDonald bi, ma jëndal ko mu lekk, mu lekk ba àggal, jël lum naan mu naan, ñu ñëwaat toogaat. Mu ni ma lu tax nga def lii nga wax, li nga def nii lu tax nga def ko? Ma ne ko sama diine moo ma ko digal. Ma luy sa diine? Ma ne ko l'islam. Rek mu jàpp dañ daal, oh my God, my God, commencé. Ma ne ko lan la? Ma l'islam dama ko ragal. Ma ne ko subhanallah, lu tax loolu? Ma parce que dañuy rayee, diine rayaate la. Ma ne ko lu tax nga ni diine rayaate la? Mu ne xanaa gisoo Ben Laden, xanaa gisoo diw ak diw, xanaa gisoo Daesh, xanaa gisoo wax a wax ñu baree baree bari. Te ñim lim ñépp ci almadrasa wahabiya lañ génnee, ndax Ben Laden moom benn wahabiste mënta wedd ni génnewut ci école Muhammad ibn Abdul Wahab. Daesh tamit, Daesh, kullu Daesh, kullu Daeshi wahabi, Daesh yi boo gis ab wahabi la. Loolu moom maa ci defi ñëpp ñu indi ma Daesh yi boo xam te ni ab suufi la wala ab chiites yi du am mukk ci àddina, wallahi alazim. Daesh yi boo gis ab wahabi la, ci école wahabiste la génne. Mu ni mu wax ma loolu, ma ne ko déedéet, du loolu, ñooñu dañoo présenté l'islam comme seen gis-gisu bopp, waaye bokkuñ ci l'islam. Ma ne ko l'islam mooy lii di ak lii ak lii ak lii, di ko leeral yonente bi sax mawaqif yi mu amoon ci yërëm doomu aadama, indil ko xadisu néew boobu romboon saxaaba yi jóguñ te yonente bi alayhi salaam ni leen alaysa nafsan bashariya, indil ko ahadis yoo xam yu baree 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 bari, irhamu man fil ardi yarhamkum man fi samaayi, ay nusuus yu bari. Ma seen prophète bi ma wax lii, man ko waaw moo wax lii. Ma kon léegi lu tax ñii ñuy def lii? Man ko ñii dañoo déggul li mu wax, moo tax dégguñ ay waxam. Yonente bi alayhi salaam musta digle ni nañ xeex mbaa nañ reyee. Par contre sax pacte yi mu doon def yëpp ci jàmm la jëm. Leeral ko ni ko it uzina lillazina yuqaatiluuna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim la qadir. L'islam day défendre boppam, waaye du jóg mukk di xeex. Amul benn guerre boo xam l'islam moo jóg ibtidaan ngir xeex ak kéefar wala xeex kenn, déedéet. Par contre l'islam dëkk na ak chrétiens yi ca Madina ak ay yahud yi, ñetti giiri yahud dëkk na ak ñoom Madina.
Te ñu amoon seen jàmm lool, muy Bani Qurayza, Bani Qaynuqa ak bani ñi ca des, Qurayza ak Qaynuqa ak bani naa ko fàttali ci kanam, xam naa ne ku fàttali mu fàttali ma ko. Dëkkoon naa ñoom ci Madina, ci Xaybar tamit, te amul benn jafe-jafe ak ñoom, loolu bañ ko bëggee war mu génne leen. Ala kulli xaal, leeral ko yu baree baree bari, waaye dafa mujj daal l'islam convaincre ko lool sax. Ba jamono ji maa ngi wax ak moom, waaye ku respecté l'islam la, ku bëgg l'islam la léegi nii, doonte duggagu ci. Niki noonu it am na ñu bari ñoo xam te ne dañuy ñëw di tuub si ci l'islam. Buñ ñëwee, li ma leen di wax samaaxatul islam ci tasawuf, ni mu yërëme, ni mu amee yërmande ci nit, su ma leen ko waxee ñu ci bëree bari dañuy convaincre dugg ci. Bokk na ci koo xam te nii bi mu ñëwee ñu war koo maye, war koo may ab kaneen. Ma ni ko ndax say parents ñi ngi fi? Mu ni ma samay parents pour lan? Ma ni ko parce que sañu ma laa mayee te say parents ànduñ ci. Ma waaye man ñun amuñ lool, ñun ñooy joxe suñu décision bopp. Ma ni ko déedéet, mënuma laa maye ci say parents ànduñ ci, ndax ci suñu mazhab ñun duñ nangoo maye jigéen te waajuram d'accord ci, surtout soit waajuram wala doomam wala limal ko awliyaaw yi daal, kilifa yi. Jëkkër ji ma kon loolu kon nan la ñuy def? Jëkkër ji moom africain la. Ma ne ko kon de xanaa day benn xiyaar rek la am, mooy mu tuub ma nekk kilifaam. Bu tuubee moom ana waliyu man laa waliya lahu, as-sultaan waliyu man laa waliya lahu, yonent bi alayhi salaam. Waaye li fekk tuubul moom l'islam day respecté diineem, l'islam day respecté diineem, ndax diineem xëy na baaxatul ci ñun, duñ ko pratiquer ñun, waaye yonente bi nga xam te ne moom lay jéem a topp moom, ñun buñ ko weddee ñu génn suñu diine, buñ weddee Moussa génn ci l'islam, buñ weddee Isa génn ci l'islam. Kon yéen lan moo tax mun leen a gëm Muhammad? Bu ko defee lépp nekk benn. May waxee agalaguma ndaw si daal ne ashhadu an laa ilaha illa allah, ci anglais la ko wax, wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, gëm naa l'islam bis naka tey. Te loolu lépp samaaxatul tasawuf moo ñu ko jàngal, ndax loolu ci mazhabul imam Malik la, ndax te bu doon ci mazhabul wahabit yi mën nañ koo maye directement sans muy ñu koy wax kilifaam. Waaye ñun li ñu jàngal mooy maanaam kilifaam mënu cee ñàkk, bu fekkee dafa des ci diineem moom kilifaam moo koy mayee. Bu nangoo dugg ci lislaam nag ñun ñooy kilifaam bu boobaa, ndax asultaan waliyu man laa waliya lahu. Gis naa ci expérience yu bari bari yoo xam te ni samaaxatu tasawuf, maanaam yërmaande tasawuf mooy tax ñu dugg ci lislaam. Ni ki noonu it secrétaire d'état américain mos na laaj ci suñu jàkka kilifa ya fa nekkoon, xamal leen léegi yéen ni ngeen def ba changé Harlem ba rey amatu fi, dara amatu fi, yéen ahlu tasawuf, spécialement murid yi, lu waral loolu? Ñu ne ko parce que ki ñu yilif, ki ñu jàngal, li ñu jàngal mooy jéggal naa ñëpp, ñun dañoo jàngal culture jéggale ak baale. Mu ni ah mbaa loolu kon du ngeen dem ba jëmmi jamono benn xalifa bu fi toog ñëw daal ni dindi na pacte boobu jéggale bi ñu ko loolu du mës a dem, ndax du mës a deñ, ndax holy writing la, maanaam secret, maanaam lu sell la ci ñun, ndigal la loo xam dañ koy jëfee ba faaw. Moo tax ba tax na loolu liggéey nañ ci lu baree baree bari ci woote jëm ci lislaam, di jëfandikoo méthode tasawuf yi ñu yor, muy xam na xëy na nit ki bu xasee dugg ci lislaam da nga koy génne am xelam ci àddina, mu jublu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Loolu tasawuf di jàngale, am nañ ci expérience yu baree bari, waaye daal lu bari ci xarbu ci yéefar yi ragal wahabiste moo tee ñu dugg ci lislaam. Kon wahabiste moom problème la, kon li ma ko waxee woon sànq, problème mu lislaam la boo xam te ne lislaam moo ko war a jéem a résoudre, moo ko war a gën a, moo ko war a jéem a dindi ci askan wi ba nit ñi du dund sans wahabisme. War nañoo lancer ay symbole ak yu bëree bëri, life without wahabist, loolu lu am solo la, alxayaatu biduni wahabiya, loolu ab symbole lañ ko war a def sax, ndax dinañu dimbali ba tax maanaam lu bëree bëri mën a baax. Xam naa dafa mel ñi ngi sori te duggaguñ ci dëgg dëgg wahabiste mooy lan ak Muhammad bin Wahab mooy kan tamit xam naa.
Macha Allah, sëñ Xaadim, ci leeral yu am solo yi nga xam ni lenn loo dund la wala lépp loo dund la sax, ak tontu bu Maane wane ni yooyu sax léeg-léeg ñu fekk ko ci tasawuf, waaye wahabis yi dañ cee raw. Nga leeral ni itam bépp Daesh yi foo ko fekk ab wahabi lay doon, ñoom ñëpp ci école boobu lañ génne, rey fi mbooloo mu bëree bëri ci àdduna bi. Seen jëf yooyu nga xam ni histoire bind na ko te du ko fàtte, data dañ ko wàccee ca kanamu suñ borom ëllëg. Sëñ Xaadim, xam naa waxtu yi dafa mel ni kii na te bëgguñu laa téye lu yàgg yàgg, waxtu yi laaj yi jeexut, te it wax dëgg Yàlla xam naa li nga bëgg a leeral sax jeexut, waaye nag ñu ngi lay sant di la gërëm, di la ñaan nga defal ñu ab dénkaan ak sa kàddu yu mujj, di la jaajëfal bu baax a baax. Yal na Yàlla fay la. Wax dëgg Yàlla indi nga fi xam-xam bu yaatu, xam naa bu ñu noppee ba gën a am temps jombut Danañ ci def suñuy jàngati bopp, waaye daal kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax a baax, jërëjëf. Kon alxaqu saabit ñi ma doon faral di laaj suñ Xaadim di ko jàmbat lool ci émission doxantu bi, gars yi jël nañ ma waxtu wu ne ak kii bu ne di ko wax. Tey suñ Xaadim mi ngi noonu, waaye ngeen xam ne du ci man nag, yàgg naa ko bëgg a kiyal lool, waaye xëy na ak jotam moo ko mayut. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Fall, ñu ngi lay nuyuwaat bu baax di la ziyaar. Suñu kàddu yu mujj mooy di dénk sama bopp, di dénk mbokk yépp ragal Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, ak di dellu ci moom jamono bu nekk tamit, ak di ragal Yàlla ci suñuy mbokk jullit ku mu ci mën a doon ak fu mu mën a féete. Ragal Yàlla googu ak yërëm leen du tee bu leeral dëgg jotee ñu war koo mën a leeral, fexe ba ñi nga xam te ni nekkuñ ci dëgg ñu mën a del ci dëgg. Waaye bala maa jeexal rek tamit ma indi ay maraajax yoo xam te ni ku bëgg a xam lu leer ci wahabisme dëgg-dëgg ak seeni njuumte ak Muhammad ibn Abdul Wahhab ak sos yi mu sosal yonente bi alayhi salaam, te ma bëggoon cee indi yu baree bari ay ahadis yoo xam ne cee dolli ak tuuma yoo xam ne da koo teg ci kaw ay kaw sax ay yonente alayhim salaatu wasalaam, ba ci Seydina Adama mu saxal ne Seydina Adama bokkaale na Yàlla. Yooyu yëpp bëggoon naa cee ñëw, waaye xëy na waxtu wi comme ni nga ko waxee moo xat moo tax. Kon bu ñu déggee fi mu tuumaale Seydina Adama ci téeram boobu di kitaabu tawxiid, wane ni mooy bokkaale na Yàlla sax, kon lii Mor Gueye ak ñoom Atumaan Samb di wax Serigne Touba ak El Hadj Malick ak Cheikh Ibrahim Niass ak mboolem mag ñi fi nekkoon dana oyof ci ñun, ndax Seydina Adama alayhi salaam mooy awwalul anbiya, mu Yàlla njëkk yónni ci anbiya yi. Am na téere bu ñuy wax ad-duraru suniya fi radd al wahabiya, Daxlaan moo ko def. Am na téere bu ñuy wax alfajru sadiq fi radd ala munkiri tawassuli wal karamati wal xawaariq, Afandi moo ko def, ci wahabiste lay wax. At tawassul bin nabi wa salihin, annabaati moo ko wax, moo ko def, Tabaani moo ko taalif. Téere yu bare bari yoo xam ne ci wahabiste la jëm ak leeral seeni pas-pas tamit yoo am solo. Man mii taalif naa ci benn bu ñuy wax as-salafiyatul maz'umatu, xam naa qariban nañ ko teba, nañ ko imprimé. As-salafiyatul maz'umatu liñ ci jëral lenn ci téere bi sax dinaa ko ratal ci groupe bi léegi nii incha allahu tabaraka wa taala. Waaye daal li am solo mooy ñu xam ni ngir la moo xam te ni daal wax dëgg Yàlla indil na jullit yëpp ay fitna, indil na jullit yëpp ay fitna yoo xam te ni kenn xamut fan lay yem, kenn xamut fan lay jeexee. Fitna yoo xam te ni fitna yu doy waar. An nuqulu shar'iyya fi radd al wahabiyya tamit téere la bu am solo boo xam ni munta ñàkk ci koo xam te ni da ngay gëstu ci tasawuf, ndax ki ko taalif ab xanbali la, ci mazhabul imam Ahmad ibn Hanbal ci la bokk, moo taalif téere boobu, te ci ñoom lay wax. Wax na seeni mbir dëgg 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 ci fiq ak malaka fiqhiya bi nga xam te ni amuñ ci lu wér, ndax ñi ngi seen lépp mi ngi baasewu ci fiqhul imam Ahmad, ñu ëpp ci ñoom. Te imam Ahmad boo demee sax ci lenn ci borom xam ku mel ni Ibnu Rushd al Qaadi, Ibnu Rushd al Jad al Xafid, dalay wax ni al imam Ahmad jàmbaar la lool, ku baax la woon, muhaddis la nag, waaye du faqih, waaye muhaddis la. Ñoom nag seen fiq lépp ci mazhabam lañ ko boole. Waaye sax bokk fitna yi ñu gën a am muy taxayurul fatwa indahum fii mujtamahina Sénégal yi, maanaam al fatwa ci wahabiste ni ñu ko changé, ni ñu ko bëggee changé ci mujtama Sénégal yi bi nga xam te ni seen fatwaay bopp lañu indi. Li mazhab mi waxoon yëpp ñu jël ko sànni ko fële, indil ñu may mazhab ba pare di ñu wax ñoom ay la mazhab yoon lañ, ñoom gëmuñu mazhab, te fekk mazhab la ñuy indi sax mu bees. Ndax boo nee ana la mazhab yi laa rek, jàppal ni la mazhab yi googu sax am mazhab la ci yow. Yooyu daal mooy yi nga xam te ni bëggoon naa cee yaatal, waaye xëy na ni nga ko waxee temps bi moo yaatuwut. Ahadis yoo xam ne cee dolli dafa neex moom Muhammadul Wahab, ak ahadis yoo xam ne ni wérut mu soloo ko, yoo xam te ni ay mawdu sax la mu soloo ko, ak ahadis yoo xam te ni kenn du ko gis ci benn téere hadis sax mu indi ko min indi nafsihi, naral yonente bi alayhi salaam, tuumaal Seydina Adama ci ni dafa bokkaale Yàlla ak Hawa, Seydina Adama ak soxnaam Awa, mu tuumaal leen dañoo bokkaale borom bi subhanahu wa taala. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam te ni daal wahabisme day wane ni posen la ak summ boo xam te ni dafa dugg ci umma islamiya bi. Yàlla na ko Yàlla nocciwaat, Yàlla na ko Yàlla rocciwaat, delloo lislaam ca nam meloon bu njëkk ci yërmaande ji yonente bi alayhi salaam indi woon, yërmaande ji yar ci saxaaba yi, saxaaba yi yar ci mag ñu baax ñi. Yàlla nañ ci suñu borom dimbali. Li gën a yéeme na ci wahabiste mooy amuñ ay maraaja, amuñ ay delluwaay ñoom. Ndax li tax amuñ ay delluwaay mooy seen sëriñ yi lim ñëpp ni seen sëriñ lañ, boo seetloo ñooy sëriñ tasawuf: al imaamu Nawawi, al imaam Ibnu Hajar al Asqalaani, al imaam al Baqilaani, ñu bari ci borom xam-xam yi ñuy lim, Ibnu Abdul Barr, al xaafiz al Maghrib, al Xatib al Baghdadi. Koo ci xool dëgg-dëgg mbiram da nga xam ne ki tasawuf la woon dund, rawat na imaam Nawawi ak imaam Ibnu Hajar.
Te ñoom dañoo jàpp ni Ibnu Hajar moom maam mooy borom xam-xam bi nga xam te ne kenn rawu ko ci xadis, mooy amirul muminin fil xadis. Te pourtant Ibnu Hajar al Asqalaani day moom wax dëgg Yàlla mbiram leer na. Waaw, bu dee al imam al Buxaari mi nga xam te ni walaysa fil kutubi asaxu minhuma ba'da al qur'ani wa li hada quddima, imam al Buxaari ci boppam mbiram sax far dafa tasawufe. Ndax la tax mooy koo xam te ni yaayam ji ko jur maanaam dafa gumba woon, moom imam Buxaari yaayam ji ko jur daa tawassul di ñaan Yàlla ci barkeb turandoom ba Yàlla def mu tëdd ba guddi gis turandoom Seydina Ibrahim, mu ko yaa haadihi laqad raddallahu ala ibniki basarahu, Yàlla delloo na sa doom ji gis-gisam ba. Mu dem fekk Buxaari yi muy xool. Buxaari yi balaa solo ab xadis day toog sangu ba set wicc, listixaar, doog a jël xadis bi solo ko. Léegi nag sangu googu muy def ak listixaar googu muy def doog a jël xadis bi, loolu moom jëfi tasawuf dong la moom. Ndax wahabist moom liirub xadis jëralu ko sangu, jëralu ko jàpp sax bay sangu far. Yooyu yëpp kon ñu delluwaat ne kon amuñu ay sëriñ ñoom, kon wahabist amuñu ay sëriñ. Boo gisee li tax seen mbir yépp tënku ci Muhammad ibn Abdul Wahab mooy dañoo amut ab sëriñ. Muhammad ibn Abdul Wahab fi ne booy lim sëriñ si ko jàngal doo lim kenn ku ñu xam, doo lim kenn ku ñu xam ne mooy jàngal Muhammad ibn Wahab. Amut benn fenn foo mën a waxee ni fa la jànge. Téere mi mu taalif it boo seetloo yépp kutub daifa jiddan, ay téere la yu faible sax, muy kitaabu tawxid, al usulu salaasa, xawma nu ñu ko waxee, wala salaasatul usul. Téere yooyu ay téere yoo xam yu am daaf la ci malaka fiqhiya wala malaka naxwiya, nga xam naxu bi sax du leer, njuum tey naxu yaag, njuum tey fiq yaag, njuum tey xadis yaag. Kooku nag nga bëgg ko def imaam ka imaam masdar ci lislaam, loolu njuumte foofu la commencé. Wallahu waliyu tawfiq wa huwa ala kulli shay'in Qadir. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Suñu Xaadim, leeral nga lu am solo ci audio bi. Xam naa foofu ñu bëggoon dugg tam mu xat. Maa ngi lay ñaan bu la ko sax jot mooy ndax gaa yi jël ci suuf bari na. Nga jox ñu ab dig rek incha allah ci biir semaine bi wala bu ko génnet heure bu mënee nekk rek ñu teel ko yëgle. Ñi topp émission bi bari na, béréb yi muy dugg itam bari na fi ne nii, yitte woon nañ ko lool lool daal. Nga xam ni ñu def deuxième partie, nga xam ne dañuy waxtaane lan mooy ak wahabis dëgg-dëgg ci yooyu nga xam ne junj nga ko ak seen téere yooyu ak seen sos yeeg delluwaay. Loolu moom ñu ngi lay ñaan nga tënkal ñu ci ab émission ci bés ak waxtu rek incha allah ci biir semaine bi, diggante altine ba ajuma ja rek, wala ba altine ba dellu bés bu mu fi mën a doon ak waxtu rek, ñu ngi koy sàkku daal, ñu koy wax bari na lool fi mu nii.